Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Di jox kàddu gi mooy Serigne Mbaye Ndiaye Badiar, nekk ca RTS Louga, moo fi ñëw teewal fi RTS Louga. Macha Allah, ñu jox ko kàddu gi mu introduire Imam Mbaye Diop.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Ñëwal ni.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ñëwal ni. Ñëwal ni.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Thiès bi ngeen ne ma waaleykum salaam ak famille bi. Ñi ngi ñaanal mboolem kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di ñaan subhaanahu wa taala yàlla yàlla dafa nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, yàlla yàlla eggale nu nawet bi ba nu nawloo ko te yàlla nangu nu sunu jaamu yàlla. Mu ne tey ñu ñëw fii nag ci Thiès, fekk fi askan wu màgg wi, waaye tuur bu mag bi. Dama ne sant yàlla mi ngi ci sa maam génn àdduna wala sa baay nga di ko ñaanal. Bari na armeel yooyu romb bàmmeelee raaf, kenn topp tawu leen te ñu jur a ngi ci àdduna, ñooñu mooy ñàkk wërsëg. Kon bu ngeen dee def li, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ñëw fekk suñu nijaay yóbbu, waaye itam sunu nijaay Saalihu, sunu nijaay ñaari yoon ci Kalasaan ci béyti, ñu fare sant leen nag te bëgg a ubbi, ndax jullit lépp lu muy def da koy ubbee ñaan. Ubbee woon nañ ko ñaan, jàng alquran ak ay dog ak lan ko booleel, yàlla ko yàlla nangu, sëtt ko ci ruuxu Seydina Muhammad alayhi wa sallam. Kon dañuy jébbal imam Mbaye Diop, imam ratibu Kalasaan, di doom ci ñu bari, mu ànd ak délégation yu bari, ànd ak mbooloo mu bari. Imam, kon bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, yi fi dëkk ak yi fi dikk, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi ñu yàlla boole, mooy jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem, yàlla ko yàlla sotti ci seen kaw yéen ñëpp. Di ñaan yàlla sunu kàddu yi ñuy àddu fekk leen ci jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla defal ñu ay làmmiñ yu jubloo jëriñ, defal leen ay nopp yu jubloo jëriñoo. Ñu am mbégte ak kontaan bu baax ci toog ci jotaay bi comme ni ñu ko waxee. Di jël cant googu ak ngërëm googu daal di koy teg ci loxo Pape Saliou mii, bu ko defee mu yóbbaale mboolem ñi teew ci jotaay bii. Ñun nag ñëw nañu bàyyi ko Kalasaan, muy genn wàll goo xam ne ñun ñoo ko moom ci Pape Saliou. Ñi ngi ànd ak mu Alaaji Moodu Magat Sall mais ànd ak Serigne Moustapha Jamil Mali ca Sagata, ànd ak Serigne Issa Sow mii, Alaaji Njaga Njaay mii bàyyi ko ba Ndakaaru ñëw, muy délégation bu bàyyi ko Kalasaan ñëw ci jotaay bii nga xam ne suñu bis la, jotaay bii nga xam ne jotaayu Kalasaan la, mën nañu ko wax. Waaye di leen yëgal ne Pape Saliou mii ngeen ñëw tey jii ci këram, waa Kalasaan gërëm nañu ko, borom dëkk ba gërëm na ko, ñu dëkk ci dëkk ba yépp gërëm nañu ko ci taxawaayam ci mbokk gi, ci taxawaayam ci dëkkandoo gi, ci taxawaayam ci diine ji, ci taxawaayam ci lépp lu baax. Pape Saliou ni muy yëngoo fii rek la yëngoo Kalasaan, kenn ëpp ko fa doole. Loolu kon mooy moom li ko ñor mooy ak mbokk donc moo ko tax a jóg. Bis bii nag li tax mu am solo ca barkeel, ñëpp di ay mbokk di benn.
Nit nag li ko Yàlla boole da ko war a xam, bokkut ak li mu boole boppam. Ak mbokk Yàlla koy sàkk, mooy sàkk waajur, waaye kenn du tànnal sa bopp mbokk, kenn du tànnal sa bopp waajur. Oustaz wax na ko sànq ci suba, kenn ku nekk nag mbokk gala Yàlla boole na nga ko sant te na nga ko gërëm te sant ci Yàlla. Mbokk nag mbokk Yàlla la, li koy defar mooy dox ak wax. Nit dey Yàlla mën na ko jox wërsëg mu bari lool wërsëg, waaye mënta génn ay mbokkam. Nit Yàlla mën na ko jox ngëneel mu gën ñëpp, waaye du génn ay mbokkam. Xool yeneen bi moo gën ñëpp, waaye du génn Xuraysh, ndax fa la ko Yàlla boole. Loolu moom moo waral bis bii, moo waral itam jotaay bii. Moo tax ku ci teew ku nekk am nga yiw wu rëy a rëy rëy rëy, mooy yiw bi nga xam ne Pape Saliou moo ko woote ak njaboot gi ak askan wi. Bu ko defee kon lii ci soññi suñu bopp, li ci soññi bépp jullit, mooy mbokk gi Yàlla boole ñu ko, dañ ko sàmm bu baax a baax a baax te bañ ko def. Yiw wu rëy a rëy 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 mooy yiw bi nga xam ne Pape Saliou moo ko woote ak njaboot gi ak askan wi. Bu ko defee kon lii ci soññi suñu bopp, li ci soññi bépp jullit, mooy mbokk gi Yàlla boole ñu ko, dañ ko sàmm bu baax a baax a baax te bañ ko def. Niñ koy sàmmee mooy rafetal ko ci diggante wax ak jëf. Baye Amdi Njaay ñu ngi koy sant suñu waajur bu baax, bàyyi ko ca ngir gi néew. Moom it fépp fu Kalasaan wootee moo fay jiitu. Ay mag lañu ñoo xamee ne ñoo ëpp yitte ci dëkk bi ci xale yi fi nekk. Bu defee mag ñu mel noonu nag ñu ko Yàlla jox ñu ne war nañ koo sant bu baax a baax ci loolu. Moo doon wax ne kon ab jullit kat balay nekk ab jullit dëgg li bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam. Yàlla dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatu, mu tënk lu baree baree bari, ndax dañoo wax ne inna bu takkee maa danañu am doom waaye kenn du ko tudd ci ñuy jàng naaw. Dafa bëgg a wax ne seenu ngëm Yàlla mënul mat mukk mukk te li ngeen bëggal seen bopp da ngeen ko bëggal seen mbokkum jullit. Kon nit ki li mu bëggal boppam bu dee ca wërsëgu àdduna la, na ko yéene mbokkam. Li mu bëggal boppam bu dee ci lépp lu baax la, na ko yéene mbokkam. Yonent bi ne kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul li mu bëggal boppam du ko bëggal mbokkum jullitam. Loola man nga ko lëkkaleeg aaya bii. Loolu nag mooy jotaay bii. Kon jotaay bi riis na, ndax ay bokk doo nga fi daje ngir bëgg a bokkale dara. Lépp rek Yàlla ko Yàlla àggale, Yàlla sàmm leen bu baax, kàddu yi du gudd, dëgëral leen itam lépp luy yàq mbokk bi lu ne loola Yàlla ko fi Yàlla jële. Lii rek moom mooy li am solo, lii moo jar a dox, lii moo jar a wax. Moo tax fépp waay bàyyi ko jéego ba nga seet ba nga ñuy dikk fi ba ngay dellu, lépp Yàllaa ngi da koy bindal yiw boo xamee ne xamuloo ko yow. Moo tax léeg-léegi nit day def loo xamee ne réere ni yoon ba, waaye dara gënul ñor Yàlla ki seq ay jéego dem seeti mbokkum jullitam, wala nga dem ci dajee boo xamee ne dajee mbokkoo la. Ndax nit ki war a faatu ñu jàppal ko bis, Yonent bi nee na Yàlla mën naa yéegi bis booba ci bu demee seeti mbokkum jullitam, ca loolu lu am la soxna. Mu ne ko baax na. Taalibe bi de mu ne ko kii de réeré ne bis bii mu wax ne ci lay takk soxna du ko fekk ndax day faatu. Nekk waaja ba mu bàyyi koo foofa dafa jaar ci mbokkam jënd saakub ceeb jox ko, jaar ci hôpital ba seeti mbokkum jullitam mu feebaroon, mu yëkkati la ko Yàlla wërsëgal jox ko ba pare ñaanal ko ak wér. Loola Yàlla kontaan ci lool. Ba mu génnee mu wax malaayika bi kee de bay boo nga avancé turam ci ñu waroon a faatu te yokkal ko ko. Ndax lan? Mu ne ko lii mu def mooy seeti mbokkum jullitam mii jox ko lii mu ko jox. Moo tax teraanga yooyu ñuy joxante Yàlla da ciy kontaan, yonent bi da ciy kontaan lool.
Boo seetee sa mbokkum jullit mu feebar, na nga ko ñaanal ak yiw te wax ko jàmm nag. Waaye seeti ku feebar te naan ko yow sa feebar bii diw ba mu ko dalee jógut, loola day jekkali nit. Diw ba mu ko dalee jógut, loola baaxut. Nee ko sa feebar bii day dana tane ndax diw day feebar lii daloon na ko waaye nag daa tane, loola day dalal xel. Loolu bokk na ci nii seetee nit. Ba defee kon mi ngi noonu. Pape Saliou, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm ci sa kanamu mbokk yi, di la jot li yóbbante Baye Modou Lo te démb wax naa ko ko bañ burtoo ba pare. Mu ne ma Pape Saliou de fu mu wootee waa Kale kenn warul des. Boo demee na nga ma ko santal bu baax, na nga ma ko gërëmal. Kon suñu tànk yi mooy tànkam moom, mooy tànk bi waa dëkk ba yépp. Bu ko defee kon ñun loolu dong lañ doon jot li, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kàddu yooyu lépp lu ci ñaaw rek ñun ñi la, waaye lu mat ak lu rafet lañ ci bëggoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf imam, yal na Yàlla mottali. Nit feebar nga naan ko kisaar ba mu dalee tabarakallah may ma ñaar defaraatu. Waaye yéen waa Kala démb da ngeen ma tàgge woon de, néew ba nag ñëw na. Mbooloo mi mas ngeen a gis néew bu ñëw. Sama kër nijaay ca groupe ba dañ maa tàgge woon, ñëw naa kenn ku ñëw na ba ko ma joxul 200 malaakal mawti ne naa ko indaale boole ko biire. Kon yal na Yàlla guddal fan wi. Gis nga mbokk li tax mu am solo moo kalayam. Yonent Yàlla Isaa dafa romb benn bàmmeel, bàmmeel bi tënk rek, mu ne mbooloo mi de wàcc leen nu ñaanal ko ndax ñu ngi koy bugal. Ñu ñaan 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 bu doon léegi sunu alxuraan xasida yi dem na noonu ba ca déwén sa mu ñëw ne Yàlla jéggal na ko. Ñu ne ko lan moo tax Yàlla jéggal ko? Mu ne mbooloo mi de wàcc leen nu ñaanal ko ndax ñu ngi koy bugal. Ñu ñaan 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 bu doon léegi sunu alxuraan xasida yi dem na noonu ba ca déwén sa mu ñëw ne Yàlla jéggal na ko. Ñu ne ko lan moo tax Yàlla jéggal ko? Mu ne benn kalam moo fa jaar fàttali ko kalam ci la ko Yàlla jéggale. Kon ñun sunu kal gi yal na nu Yàlla jéggal. Ni yaay ko topp ci bopp. Waaw kay ñu présenté. Waaw kay ah kon Kalasaan Njaay nga xam ne tey Njaga mii mooy coordinateur bi, man ak moom noo bokk ndey, ñun ñooy jaam yi. Ñu am yu am solo yoo xam ne dañ ko bëgg a présenté ci mbooloo bi, waaye jëmm ji du sama rakk a tax, set loxo moo tax mag ña jiital ko na ko yàgg ca kanam. Njaga yàlla nga fi yàgg.
Amiin.
Say nijaay ngi nii, nijaay ëndee ngi nii, fa mu jógee sori na, ak mbooloo mi ñëpp di say nijaay, ñoom ñëpp la ngay liggéey. Tey Kalasaan Njaay juróom, waxuma la 50 at de, 20 at ci ginnaaw ku leen fëgg ne leen dekki ne leen dugg leen kala, dañ leen mun egg noonu aljana ndax na nekk ba mel. Te yéen mbokk kala yi tund bi yëpp loolu mooy àdduna bi. Kon Yàlla jàpp Njaga kaa nga présenté ñu ndax dama koy bañ a wax mu kii. Waaw kay, waaw seen nijaay kay.
Waaw, comme nag noonu ñu ko waxee, noonu mu ko waxee léegi, dafay bari loo xam ni il faut ñu di ko leeral. Maanaam bu ma amee dara ci xew, damay tànn ay quelques nit yoo xam ni dama leen di dénk lépp ñu di ko dox di ko def. Diplôme yi nga xam ni moom la ñuy bëgg a séddale, moom moo chargé woon ci def ko, ci bind ko, ci def conception bi. Man moom damaa toog di seetaan rek ba ni ma ko indilee nii. Li ci des mooy damay sant tuuti, xam naa ñenn ñi sax dañoo am ay yitte, war nañoo dem. Waaye daf ci am ñoo xam ni ñëwuñu rek sax ak seen loxo kese, waaye dañoo indi indaale xéewal, ñu leen di sant bu baax a baax.
Yéen a baax rek.
Ndax nag tamit boo amee ay bokk wala nga am ay doom te lépp looy def ñu dugal ci seen loxo nangu caa sonn, loolu alhamdulilah rabbil alamin. Xam naa lim ci ñëpp rek sax dina xaw a jafe, waaye ku mel ni Modou Maguette Sall, alhamdulilah ma nga dalee toog, ku mel ni Serigne Abdou Faye, Baye Serigne Ndiaye, ñooñu ñëpp macha allah kenn ku nekk ak njaboot gi, jigéen gi, kenn ku nekk macha allah dugal ko ci seen loxo. Njaboot gi nekk Italie dugal nañ ci seen loxo, njaboot gi nekk fii kenn ku nekk dugal na ci loxoom ci mbir mi.
Loolu tamit ñu koy sant Yàlla bu baax. Su ma mënoon wax sax, dama naan doom yi ma jurul sax, li ñu def sax doom yi ma jur defuñu ko. Loolu nag seenu bëgg lu baax la ak seen góorgóorlu ak seen nangu cee sonn. Kon nit ki bu la defalee teraanga tamit nga wax ko, moom du ko wax, waaye yow mi ñu ko defal nga mën nga koo jottali. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni lii liggéey bi lépp, conception bi ak organisation bi, dama ne woon jaga xoolal rek nuñ ci mën a def ak nuñ ko mën a defee. Mu indi ay xalaatam ni nañ def nii, def lii, def lii, def lii. Donc comme moo ko defar ba indi ko fii rek, te bu ñu nekkee Kalasaan tamit dañuy toog rek muy def conception, indil ñu ni ñu ndax lii baax na. Des fois ñu rectifier, des fois ñu approuver. Voilà, kon loolu moo ci nekk, loolu lañ ci doon dolli. Ñu jox ko kàddu gi mu joxe diplôme yi rek. Après incha Allah ñi bëgg a yeeweeku yeeweeku, ñu def ñun sunu.
Nuyu mbokk yi nga xamante ne ñoo fi teew yëpp, di leen siyaare bu baax, di jéggaluwaat bu baax nag ci kàddu yi. Di wax rek ne daanaka Imam Mbaye Diop wax na lépp, lépp loo xamante ne jëm na ci wàllu Kalasaan Family rek, Imam Mbaye Diop daanaka wax na lépp. Kon xëy na liñ ciy dolli du bari. Xam dolli cant lay doon rek, di ci jiital sunu nijaay di sunu baay am nijaay nga xamante ne mën nañ ne mooy responsable waral Kalasaan Family. Nga xamante ne lépp loo xamante ne dana déplacé wu jóg jiite Kalasaan Family. Ñu koy sant bu baax a baax ak ñi nga xamante yëpp ñoom ñooy représenté Kalasaan, sunu nijaay Aziz Ndiaye moom tam jóge ba Dakar Thiaroye, ak ñi nga xamante ni ñëpp rek ñoo lañu àndal. Imam Mbaye Diop jaar na ci léegi. Ñu ngi santaat ñëpp, di sant assistance bi yëpp, mbokk yi nga xam ne si ñoom lañ fi fekk. Liggéey bu ñu nekk rek, muy guddi muy bëccëg, macha Allah, da ciy ànd ak ñun. Da ngay dem ba benn moment sax da nga naan da nga koy yërëm, waaw, tellement peut-être âge bi am na loo xam ne sax dañ naan liggéeyu xale la woon, mais moom vraiment daal jàppale nañu ci côté yëpp, muy organisation Kalasaan Family. Réussite bu nga xamante ne am na fa rek depuis lors, nga xamante ne tey jii moom moo ko sosoon. Waaw, bokk na ci nga moo ko moom moo yoroon, moom moo doon initiateur bi depuis les années 80 ba tey jii ñu egg 2024, Kalasaan Family toll foofu, macha Allah, moom ñu koy sant bu baax a baax. Moom itam bu amee bis bu mel nii, ñu fekk ci mbokk yi nga xamante ne vraiment suñu xel day dal, suñu xel day dal, parce que Pape Sall lépp lu ñu woo rek dañuy xam ne ni mu taxawee ci Kalasaan Family moom la taxawee fépp. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, te gis nañ ko. Kon moom suñu cant day am fu muy tàmbalee rek, waaye du am fu mu yem. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax baax, di ko gërëm ci turu Kalasaan Family yëpp, ci turu njaboot gi yëpp rek. Imam Mbaye Diop jaar na ci, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li ñu ko yéene vraiment ëpp na, ëpp na, gémmiñ sax mënu ko wax. Kon ñu koy santaat bu baax, di sant mbokk yi fi fekk yëpp rek. Ñu ci bëri xëy na ñu ngi dégg seen tur, xëy na mosuñoo gisante ñoom. Grâce à moom mi moo tax ñu dégg seen i tur, te loolu yëpp ci doxu mbokk la ak rafetal. Bu sañoon moom lépp doon benn, kon duñ def lu dul di ko ñaanal. Mu amoon tamit yéene bu nga xamante ni vraiment yéene bu mag la, ndax nit tamit suy liggéey ci mbir, surtout wàllu mbokk, baax na bés tamit nga daal di koy sant gërëm ko. Xanaa dañuy tànn ñenn rek, bu ko defee ñun dañuy yóbbaale ñëpp, parce que ñëpp ñoo am mérite. Waaye ñenn rek dañuy tànn, bu ko defee ñun tam yóbbaale ñëpp, parce que yaakaar na lu mel ci wàllu diplôme mënoo jox ñëpp. Kon donc ñenn ñi nga xam ne ñoom lañuy jox, ñoom ñoo yóbbaale ñëpp, muy seen liggéey bu rafet, seen coono ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne def nañ ko ci mbokk gi ba tey jii mu toll fii nii. Kon dañuy ñëw rek ci diplôme d'honneur, ñu koy jox feu Maam Cheikh Ndoye, maam dem si Yàlla Maam Cheikh Ndoye. Kan moo ko fa war a jël? Diplôme d'honneur bi ci topp tamit ñu ngi koy jox Soxna Kuna Thioub.
Waaw, kon tabarakallahu ñu ànd ak yéen muy diplôme yu am solo yoo xam ne wane na famille bi.
Soxna Kuna Thioub. Kon ñu koy santaat bu baax moom tamit, suñu borom guddal fanam bu baax a baax. Ba ne Serigne Modou Thioub. Serigne Modou Thioub ñu ngi koy jox diplôme d'honneur ci taxawaayam bu am solo ci mbokk bi. Waaw, sa baax suñu borom.
Waaw, Serigne Modou Thioub.
Waaye bu am solo ci mbokk gi ak liggéeyam.
Sëriñ
Ibrahima Thioub. La ñu ngi koy jox Serigne Saliou Ndoye.
Ci leen ko way.
Ñu ngi koy jox diplôme d'honneur ci taxawaay bu am solo.
Ba àndaale na jën.
Coono beeg yëpp rek macha allah ñu koy santaat bu baax a baax suñu borom barkeel lépp.
Kon tabaarakallaa gis nañ taxawaayam ak liggéeyam. Waaw, diplôme.
Waaw, diplôme d'honneur. Diplôme d'honneur feu Mame Cheikh Ndoye, dem si yàlla Mame Cheikh Ndoye, ñu koy ñaanal suñu borom saral ay yaxam, yërmande suñu borom yokk dafa yërmande ci moom. Diplôme d'honneur bi ci topp ñu ngi koy jox Serigne Amdi Moustapha Ndiaye.
Waaw, fii nag ma ñu wax fi nii. Amdi macha allah taxawal na fi tam néegu Maam Asta Ndaw. Ndax le 5 octobre la fas yéene def tamit sunu daje boobu ca fële ca Guinguinéo ca këram incha allah.
Responsable moral Kalasaan famille vraiment ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax, moo amuñu fayam fépp mbokki taxaw rek ñu ngi koy taxaw vraiment. Talla Touré, dem si yàlla Talla Touré. Kon bi ci topp ñu ngi koy jox feu Assane Bey. Dem si yàlla Assane Bey.
Moo jàll noonu moo tax Talla Touré.
Di ko ñaanal sunu borom yërëm ko xaare ko ci àjjana gën a kawe. Diplôme de reconnaissance yi, diplôme bi ñu ngi koy jox monsieur Abdou Touré, Serigne Abdou Faye, maa ngi jégalu. Serigne Abdou Faye la ñuy jox diplôme.
Waaw, sëñ Abdou Faye ñu ngi koy jox diplôme de reconnaissance ci taxawaayam ci Seleng Mbisaan. Bu ñu laajee 100 mu joxe million, mi ngi nii macha allah.
Topp ñu ngi koy jox Serigne Modou Ndiaye Kalasaan. Modou maa bi ku bëgg mbokk, yàlla sunu borom guddal fanam bu baax a baax a baax a baax.
Ku fonk doomu aadama.
Naka référence la, sunu référence mooy référence su jeunes yi ci Kalasaan.
Wallaay.
Vraiment jeunes yëpp moom la ñuy roy macha allah, yàlla sunu borom guddal fanam bu baax a baax.
Jaajëf Alaaji Modou.
Ñun ñëpp ci ginnaaw la ñuy roy.
Kontaan nañ.
Matar Fall, monsieur Matar Fall ñu ngi koy jox diplôme de reconnaissance.
Waaw, Matar Fall Sele ak Mbisaan mu ciy góorgóorlu bu baax ci groupe boobu ñu jox ko.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.